أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi Faydu Akaabir Saalihiin, seen mbokk Seex Jóob moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di sant sunu boroom tabaaraka wa taala ci tawfiix jim ñu defal bañ dellusiwaat ci barab bi, di ko ñaan mu dolli ñu tawfiix. Di siyaare mbokk yépp, di leen jaajëfal bu baax. Xanaa di jéema def ay leeral ak ay tontu ci laaj boo xam ni ay mbokk laaj nañu ko, ndax majaal bi ñuy waxee wala fànn gi ñuy waxee muy ilmu tasawuf day xam-xam boo xam ni dafa yàgg te it bari ay sóobuwaay ak i naanuwaay. Laaj bi ñuy laaj mooy ndax istilaaxaatu suufiya, mustalaxaatu suufiya yi nga xam ne dañ koy fekk ci téere sufiyanke yi, di ko dégg ci làmmiñ yi lenn ci sufiyanke yi ñu di ko waxtaane, ndax mustalaxaat yooyu Sëriñ Tuuba daañu ko fekk ci ay téereem, ndax sëriñ bi mag ñi mu yar daanañ waxtaane mustalaxaat yooyu wala maqaamaat yooyu daanañ ko waxtaane. Ngir tontu ci loolu, bala ñoo tontu ci loolu, dañuy wax mustalaxaat suufiya yooyu fan la jóge ak kañ la xew. Xam ngeen ni xam-xam yi ci xarnu saani lañ ko tadwin, maanaam lañ ko dajale ci ay xew-xew yi nga xam ni ak soppiku giñ daan gis ci doxiinu lislaam, ba tax kuréel bu nekk yittewoo la gën a jëm ci sa mbir. Ñi nga xam ni seen xam-xam dañ ko tabax ci wàllu fiq, di jàng xadis yi nga xam ni dafay jëm ci lu aju ci fiq, lu mel ni axkaamu taxaarati, surutu sixati salaat, lu mel ni miraas, lu mel ni fase ak idda ak ya aji ci yooyu, ñooñu ñu tudde leen ay fuqaha. Ñeneen ña nga xam ni seen xam-xam ñi ngi ko jëmale ci gëstu rekk xadis yi ak sanadu xadis bi ak ñi nettali xadis yi, ndax ñu wér lañ wala duñu ñu wér, ñooñu ñu tudde leen ay muhaddisuuna. Ña nga xam ni tamit dañoo toppatoo wàllu làkku arab bi, muy làkk wi rekk, seet ba xam maska yi, li'raab yi jub na wala jubul, loola ñooñu ñooy nuxaat yi. Noonu tamit la amee ñoo xam ni ñoom seen yitte yépp mi ngi jëm ci luy yéwénal seen diggante ak seen boroom, luy yéwénal seen xol. Tax ñooñu dëddu àdduna, nga xam ni yittewootuñu àdduna, lañu yittewoo lépp mooy mbirum àllaaxira. Ñooñu ñooy zuhaad yi, ñi nga xam dañoo dëddu àdduna, te loolu jiitu na lislaam ba ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Saxaaba yi dund googu lañ doon dund, yonent bi ci boppam sax dund googu la doon dund, ndax tànn lool nañ ko mu nekk nabiyu, nekk rasul, nekk buur, ak mu nekk rasul, nekk nabi, nekk ab jaam, mu tànn nekk ab jaam di yonent. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana xiif bay jël ay xeer di ko takk ci biiram, te it màng mu bari daana ko dikkal, mu taxaw ci benn jitaay séddale ko ba mu jeex. Kon moom dëddu woon àdduna la def. Saxaaba yi roy ko ci loolu, taabi'una yi ñëw roy ko ci loolu. Loolee nag ñoom loola moom lañ mujje tuddee tasawuf.
Ndax limaamul Xusayri leeral na ko ci ar-risalatu al Xusayri, wax ni ba nga xamee ni ñi dëddu àdduna xool nañ leen, tudde leen ñii ni ñii dañoo dëddu àdduna. Ñu dem ba ak lislaam séddalikoo, ñi nekk ay xawaarij, ñi nekk ay mu'tasila, kuréel yi bari, te kuréel bu nekk am ci ñoom ñoo xam ni ay zuhaat lañu, ay ubbaat lañu, dañoo mën a jaamu Yàlla, dëddu àdduna, doonte seen pas-pas ya juwee nag pas-pasu ahlu sunna. Ci lañu tànn seet ñi nga xam ni dañoo dëddu àdduna te soobu ci ngirum ahlu sunnati wal jamaa, ñu tudde leen al mutasawifuuna wala as-suufiya. Suufiya yooyu nag ñoom it xam-xam bi bi ñu koy tëral dañ ko wutal ay njëfendukaay, mooy mustalaxaat yooyu. Na nga xamee ni fuqahaa yi noonu lañu wutee ay mustalaxaat, muhaddisuna yi wut ay mustalaxaat, naan lii mooy sanat, lii mooy xadis saxiix, lii mooy xadis daif. Kon ñoom di wax lii mooy xadis xasan, di wax lii xadis la munkar la, bii xadis munkar la, bii mawdu la, ba nañu ko limee ak seeni atte. Ñi nga xam ni tam ñu dem ba sos li ñuy wax ilmul jarxi wa taadil, noonu tamit ñoom it wutal ko seeni jëfandukaay. Noonee nag ni la sufiyanke itam wute seeni njëfandukaay ngir mën a xam xàmmee saalik bi ñi soobu ci yoon wi, kenn ku nekk fan nga toll. Ñu ni kon mustalahaat sufiya yooyu nag, ndax kenn moo ko génne wala déet, ak ban jamono la xewee? Li ëpp ci boroom xam-xam yi nee ñu ci xarnu saalisul hijri, tàmbalee xarnu saani jàpp xarnu saalisul hijri, ci la ñu tàmbalee di wut ay istilaaxaat. Ñu ni lu mel ni alfanaau, lu mel ni albaqaau, at tamkiin, lu mel ni ashuhud wal mushahada, ak baat yooyu ñuy wax. Baat yooyu ñuy wax nag, ñenn ñi dañ koy delloo ci ku ñuy wax Abu Saïd al-Gharras, ñenn ñi di ko delloo ci Abu Yazid al-Bustami. Kon baat yooyu ay istalaxaat la, ay njëfandukaay la ñuy jëfandikoo ngir mën a xam kii kan la ak kii mooy kan ak kii fan la doxam toll. Ndax loolu nag daañ ko fekk ci téere sëriñ bi. Waaw, fekk nañ ko ci mbindum sëriñ bi, ci leetar bi nga xam ni Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dañ ko koo laaj, ndax sëriñ bi mag ñi daanañ ko bind ay mbir yoo xam dañ ko koy laaj bu leen jaaxalee, mu di ca tontu. Tontu yooyu nag dafay nekk tontu yoo xam ni leeral na lu bari ci mbirum sëriñ bi, ndax dina tegtale ne sëriñ bi nekkul woon sëriñ boo xam ne rek dafa daan bañ ko ko laaj, wala taalibe itam dañoo nekk al toppe yoo xam ni duñu laaj seen diine. Dañ daan laaj lu aj seen diine, daan ko bind mu koy tontu. Yaakaar naa rasaa'il yooyu bu ñu ko boole woon dina nekk mu jàllat boo xam ni bu rëy lay doon. Xam ngeen ni sëriñ bi ci boppam moom suufiyu la, suufiyu la bu mag boo xam ne dafa soobu ci ngir mi jaar ci yoon wi, waaw, jaar ci yoon wi, donte la ne ci moom mbirum sunu boroom la, mbirum sunu boroom la indaale, waaye teewul nag ba mu ñëwee jaar na ci yoon wi. Ndax lay tax mu jaar ci yoon wi mooy lii ab saalik ki soobu di dox jëm ci Yàlla di def, loolu la def. Te mooy njaalbeenam mu tàmbali di wut ay awraad ak di jokk ci ay tariqa ba mu am la mu bëggoon, te mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mu ni ko: rabbi asxaabaka bil himmati, waaw, rabbi asxaabaka bil himmati Wa rabbihim bitadrisi wal iqraai wa rabbi kulla waxidin bima yaliqu bihi. Na nga yar say taalibe ci yitte ju kawe, yar leen ci njàngum alxuraan, yar leen ci njàngum xam-xam, kenn ku ci nekk la yell ci moom nga jox ko ko. Loola mooy yoonu tarbiya. Moo tax yoonu murit mag ñi jëkk ñi yoonu tarbiya lañ ko tudde woon. Booba ku Musaa dem jébbalu ji ànd ak Sëriñ Tuubaa, dañ naan diw dafa dem laxasaayu, diw dafa dem laxasaayu ji. Sëriñ bi it njaal beenam dafa daan tarbiya ci xeeti tarbiya yu wuute, ndax tarbiya dafa bari ay xeet, tarixa bu nekk ak na nga koy defee. Am na ñoo xam ni dañuy jox seen taalibe ay askar, jaare leen ci yoon wii nga xam ne dañuy dem ba àgg ci li ñuy wax al fanaa u, dem ba àgg ci li ñuy wax al baqaa u, ak li ñuy wax al jasbu, maanaam majsuub. Ci yoon woowu la ñuy jaarale seeni taalibe, ñu ne diw de majsuub la, wala diw de dañ koo jasbu, dafa toll ci xaalu jasbu, wala diw dafa toll ci xaalul fanaa. Am ñoo xam ni duñu tarbiya noonu, waaye ñoom nañuy tarbiya mooy dañuy dugg xalwa, maanaam sa taalibe danga koy duggal xalwa, mbaa nga ànd ak moom dugg xalwa. Boo demee Misra ba léegi am na turux suufiya yoo xam ni ci xalwa la ñuy tarbiya seeni taalibe, lu mel ni ak tariqatul xalwatiya. Ñooñu xalwa boobu ñuy dugg, suñu ko duggee bu ñu génnee dañuy àgg fi ñu jëm, te benn àgguwaay lañ jublu, mooy almaarifatu billahi tabaraka wa taala. Am ñoo xam ni dañuy tarbiya ci li ñuy xaal, maanaam dañ lay tarbiya sóob la ci seen xaal. Mën nañ laa bañ a jox ngay zikr, waaye nag dañ lay tarbiya ñoom ci seen xaal. Sëriñ bi nag dafa mel ni ak tarbiyaam la ca gën a bari tarbiyati bil xaal la. Loolu nag mooy li sëriñ bi wax ca xoqal bukaa u, wax ni kullun min alqawmi cheikhun aalimun wariun, minhum murabbin bi askaarin wa xaalatin, minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Mu ni nit Yàlla yi seenu tarbiya dafa wuute, waaye ñoom ñépp ku ci nekk ku mat sëkk nga. Kullun képp minal qawmi ci nit Yàlla yi cheikhun sëriñ la. Te xam ngeen ni martabay sëriñ sax balaa nit kee àgg ci doon cheikh, loolu martaba bokkut ak nii nu ko jàppe ci Sénégal, nga xam ni rek Moussa Ndiaye moom ab sëriñ la, bu amee doom, doomam yépp dañuy dooni sëriñ. Cheikh ay martaba la yoo xam ni nit ki day dox ba egg ca. Mu ne nag kullun kenn ku nekk minal qawmi ci nit ñi cheikhun sëriñ la. Te sëriñ ñett rek la ko wax, mooy sëriñ jàngale, sëriñ biy jàngale, sëriñ biy yar ak sëriñ biy yéege. Te ñooñ ñépp ku ci nekk am na màndarga yoo xam bu dajewul ci yow doo nekk sëriñ. Mu ni sëriñ soosu nag ku ci nekk ci ñoom aalimun aji xam la, wariun ku sàmm diineem la. Waaw, ku sàmm diineem la. Sàmm lu am solo la ci yoonu tasawuf. Dañuy nettali ay nettali yu am solo di wax ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mos naa jóge Jolof, noonu ñu koy nettalee, mu jóge Jolof ñuy dox ànd ak mag ñi ba mujj ñu gis benn jëmm bu ñëw di laaj, am ku muy laaj, am ku tontu ci mbooloo mi wax jëmm ja ni jëmm ju mel nangam ak nangam. Nee na sëriñ bi ni kooka demal nga ànd ak moom ba gis ko nga jégglu ko melo woowu nga ko melal. Wax nañ ni sëriñ bi it mus naa war aw fas, fas wa damm benn gitax ci tool jaambur, mu taxaw fa di laaj ku moom tool bi ngir jéggulu ko. Loolu ci sàmm la bokk. Wax nañ ni Sëriñ Mbàkke Buso mus naa ànd ak ku ñuy wax Mulaay Shérif, Mulaay Shérif Nasir, Mulaay Nasir, Mulaay Shérif, Mulaay Shérif Nasir, ñu bari xam nañ ko, ñu ngi dëkkoon ci wetu Tiwaawan. Nee na ñu jóge dëkk bu ñuy wax Shérif jëm Tiwaawan.
Ba ñëwee ba ci penc mi, ñu romb benn dëkk, nit ñi génn di leen nuyu. Sëñ Mbàkke nee na daa di rocci bant ci dóor dóoru ngeer wi nga xam ni moo nekkan ci wetam, ab bant di ko sikrootoo. Ba ñu génnee, sëñ Mulaay ni ko sëñ Mbàkke, ni ko: "Mbàkke bu sa xanaa dóor dóor wi nga rocci danga ko bàyyiwul xel?" Mu ni ko: "Ah, bu dóor dóor wi de bàyyiwuma ko xel." Mu ni ko: "Ah, te ngaa dellu ci boroom bant bi nga ñaan ko ko." Waaw, loolu góor gu baax gu ñuy wax sëñ Ousmane Gueye, Yàlla na Yàlla yërëm ko, moom moo ma ko nettali. Kon sàmm ci mag ñi lu fes la, seen jikko la woon. Nettali nañ ma ni maam Seydil Xaaji Malik radiallahu anhu dafa musoon a soxla meewum bëy, dafa soxla woon meewum bëy. Ñu ni ko am na soxna suñuy wax diw sàngam, yaakaar naa soxna sa bu dëkkul woon guumu nit soriwu ko. Ñu ni ko moo fi am aw bëy. Nee na sëriñ bi xëy fajar rek ànd ak benn donga, ñu dem ba ca koñ ba, ñu toog fa. Mu ni ko: "Demal neel soxna diw dama bëgg mu may ma meewum bëy." Nee na soxna sa daa daw ñëw nuyu ko, ni ko: "Ah, yow kay si soo ma woon sax ma indil la ko." Mu ni ko: "Waaw." Daa di ni: "Xaaral ma dem ratt ko." Mu ni ko: "Déet, bëggeewu ma ko noonu." Mu ni ko: "Noo ko bëggee?" Mu ni ko: "Dama bëgg nga abal ma bëy wi, ma yóbbu ko sama kër, su ma ci noppee delloo sil la ko." Mu ni ko: "Lool kay mën naa nekk." Ñu daal di yiwi bëy wa jox ko ndongalim àndalan. Nee na ba mu demee, maam Seydil Hadji Malick te bëy wa di ko dundal ci alali boppam ju ko lew, ba mu wóor ko ni li bëy wi jële woon faneen lépp dañ na ci biiram, mu door ko jël lam soxla ca meew ma, daal di koy delloo boroom. Kon loolu ak sàmm la. Xam nga ni loolu ñu baree bari mag ñi noonu lañ doon doxe. Moo tax mu ni kullun min al qawmi cheykhun aalimun wariun minhum, am na ci ñoom murabbin, koo xam day tarbiya. Lan lay tarbiya? Bi askaarin, ci ay zikar, mooy dalay jox ay tur, ay asmaul husna, di la jox zikar, ngay dugg ngay zikar di zikar ba àgg ci xaal yooyu muy wax. Waxaalaatin ak xaay ay xaal. Am na ñoo xam dañ lay jox turu Yàlla, ngay zikar ba am xaal, ba àgg ci xaal yooyu. Minhum, am na ci ñoom ñoo xam muraqin bi xaalin waxdaha abadan, ñoo xam ni dañ lay yéege rek ci seen xaal. Sëriñ Tuubaa nag ci tarbiya boobu la doon def, nga xam ni boo ñëwee jokk ci moom, mu lay digal di la tere ba keroog nga yéeg ba àgg sa boroom, mu marale la ak ngërëmal suñ boroom. Ndax ngërëmal suñ boroom loolu mooy wusul rek, mooy wusul ba nga am ngërëmal Yàlla, mu yiwi la. Maanaam martaba boobu nekk ci yow mooy tax ku la gis xemmem la, yaakaar la, mën a ànd ak yow, koo àndal man koo defar yow tamit. Waxuñu rek gërëm naa lay kese joo xam ni ci sa làmmiñ li jóge, ci sa xol, waaye Yàlla àndu ci, yonent bi àndu ci. Boo xoolee diggante Serigne Touba radiyallahu anhu ak Cheikh Ahmad bin Badin, lu mel nii la sëriñ bi jëfandikoo ci moom. Mu ni minhum, am na ci ñoom murabbin muraqin bil isharat. Am na ñoo xam dañ lay tarbiye di lay yéegi, waaye ci ay isharat lañ koy defee. Kon nitu Yàlla yi seen xeeti tarbiya mën naa wuute. Kii mën nay tarbiya ci xaal, kii di tarbiya ci zikkar, kii di tarbiya ci isharat, waaye du tey ñoom ñëpp benn jubluwaay lañ jëm. Te fan lañ jëm? Mooy alwusul ila ridwanillahi tabaraka wa taala, mooy àgg ci ngërëmal sun borom tabaraka wa taala, ak wut li ñuy wax tawxidul xaalis, mooy tawxid bu wér boo xam ni sëriñ bi waxoon na la aarif billahi dëgg-dëgg ni muy mel. Kon kii laaj ndax sëriñ bi istilaaxaat yooyu daañ ko fekk ci mbindum sëriñ bi. Waaw, fekk nañ mu tontu ko, ndax dafa wax ni lettre bi daf cee wax ni wa aleykum salaam wa rahmatullahi tabaraka wa taala, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam.
Xam naa laaj yëpp duñ ko mën a eggale, waaye dañ ciy junji. Laaj bu njëkk bi mooy daf ko nii, daf kontoonu ni ko: amma su'aaluka, sag laaj gi ngay laaj, anil fanaa i, ci lan mooy al fanaa u, mooy jeex ci Yàlla. Jeex ci Yàlla nag, sufiyanke yi ñoom nañu ko firee mooy nit ku day dem ba duutu yëg ni am na, nga xam ni day mel ni sondeel boobu ñu taal muy tàkk ba seey, wala suukar si nga jël def ko ci ndox mi. Fanaa u ñoom noonu lañ ko firee. Léegi mu ni ko nag: yow yaa ngi may laaj lan mooy fanaa. Mu ni ko fanaa u ñaari xeet la. Dafa am lu ñuy wax fanaa u zahir, fanaa u boo xam ci sa saahir la, wa fanaa ul batini, ak fanaa u boo xam ne ci baatin la. Loolu la ko Sëriñ Tuubaa tontu ni ko fanaa u kat ñaar la, dafa am bu zahir ak bu baatin. Fal fanaa u zahiru, fanaa u ci saahir mooy an laa taxruja min daairati shariati almutaharati. Fanaa u ci zahir mooy nga bañ a génn ci daayirab sharia, maanaam nit ki day dem ba mat sëkk ci sharia, nga xam ni fu mu déggee nodd lum doon def dina ko bàyyi. Yaa ngi dégg sëñ Mahmoudan Mbàkke radiallahu anhu ñuy nettali ci moom boobu nga xamee ni sëriñ Murtala Mbàkke mi ngi ñëw ci moom, dajeek moom mu jëm ca jàkka ja, waaye daf ko nuyu rek ni ko: ah, waxtu wi day nodd nañ ci jàkka ja, wala waxtu wi jot na, daal dem julli ji. Aji nettali ya nee na sëriñ Mahmoudan moomu maanaam musul jullee fudul ci jàkka, te saa yu jiitee, saa yu jullee moom mooy jiite. Loolu mooy alfanaau al-zahir, mooy jeex ci zahiram. Nga xam zahir bu ñu ko waxee mooy sariya, nga xam dafa jeex ci sariya. Sëriñ Tuubaa ni ko mooy koo xam ni sariya du ko génne. Cheikh Abdul Quddus noonu la meloon, jeex ci sariya mooy laa taxruj, du génn, min daairati shariati, ci daayira shariatul mutahara, shariatul mutahara. Wal fanaaul batinu, fanaa u ci baatin nag mooy sukunuka, sag dal, taxta bisaatil xaqiqatil munawarati, mooy nga dal ci laltaayu xaqiqatul munawara. Maanaam xaqiqatul munawara bu doon laltaay da nga cay toog ànd akuk dal, te loolu mooy musiba yi li mu baree, nattu yi ni mu diise, su dalan ci jaam bi tam ak cant rek la koy dolli. Lu mbir rëy rëy da koy dolli ak gëm. Kon kooku mooy xaqiqatul munawara. Moom Sëriñ Tuubaa ni mu tekkee fanaa u sax dafa wuute ak lenn ci sufiyanke yi ñoom niñ ko tekkee, ndax moom da ko dugalaat rek ci matal sariya ak matal xaqiqa. Loolu mooy fanaaw, te moom noonu la yare, ci loolu la doon yar, fanaaw googu la doon yar. Wa ama su'aaluka an al farq bayna shuhudi wal mushahada, mu ni ko sag laaj ci tàqale li ñuy wax shuhud ak mushahada. Ba tey sufiyanke yi ñoom dañuy wax lan mooy shuhud, lan mooy mushahada, waaye sëriñ bi daf ko ni rek fa shuhudu, shuhud martaba la boo xam ni tuqarribuka, daf lay jigéeñ, daf lay jigeel, ilallaahi, ci Yàlla tabaraka wa taala. Maanaam shuhud martaba la bu daf lay tax a jige sunu boroom. Wal mushahadatu nag, mushahada moom mooy yuqarribuka allahu tabaraka wa taala minhu. Shuhud mooy jaam bi mooy def pexe di jaamu sunu boroom ba jige sunu boroom. Laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayhi bin nawaafili, nga xam ne jaam bi mooy def ay naafila ba jige sunu boroom, kooku mooy maqaamam shuhud. Mushahada nag mooy Yàlla sunu boroom tabaraka wa taala moo lay tànnal boppam. Inna lillahi ibadan law saaluhu an laa yuqiima saata ma aqaamaha. Kooku mooy mushahada. Mu ni ko wa tuqarribu minhu qurban laa yazuquhu xayru ahlihi. Nee na shuhud mooy nga jige sunu boroom jige goo xam ni ku bokkul ca ñoom munoo koo xam, munoo koo mus. Mi ngi mel ni ki nga xam ni musul lekk ananas, Nga ni ko nga bëgg koo melal ananas lan lay saf, noonu la mel. Ku musul dem New York nga bëgg koo misaal New York na muy mel, yow ma fa dem rek yaa xam na mel. Ka fa demul moom ci xelam la koy misaal. Mu ni ko diggante mushahadatu ak shuhud noonu la mel. Mu ni ko wa amma su'aaluka sag laaj anil farq taqatle bayna al wusuli wal wisaal, lan mooy wusul, lan mooy wisaal? Mu ni ko fal wusulu, wusul mooy egg, ru'yatuka allahu, ru'yatuka Allaha, nga gis Yàlla tabaraka wa taala fi kulli shay'in, ma lépp lu ñëw nga gis Yàlla. Te loolu la la waxoon, alaamatul aarif billahi alkarim xalbun muwaxidun bi shukrin la yarim. Wal wisaalu nag, wisaal mooy adamu ru'yatika xayru ru'yataka xayrahu tabaraka wa taala. Wisaal mooy nit ki day dem ba duutu gis dara lu dul boroomam, bi basiratika, ci sa basira, waxul say bët, waaye sab gis moom, sab xol moom dudoo ci xalaat lu dul suñ boroom. Ah, dudoo ci xalaat lu dul sa boroom. Abul Abbas al Marsi radiallahu anhu misaal na lu mel noonu ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon incha Allah foofu la ñuy yem ci laaj bi. Bu ko defee yetti laaj yi, ñeneen ñeent juróomi laaj yi ci topp, suñu ko leeralee nag ñu doog a indi waxi sëriñ bi ci moom maqaama yi lan la ci wax.